Densité population bi mooy doomu aadama yi yeewu ci kilomètre carré bu ne nekk na lu jéggi dayo boo koy comparé ak li des ci biir Sénégal wala ci àdduna bi. Kon nag Kër Massar laaj na ma taxawu ko taxawu bu bees. Moo tax ma ne fas yéene naa ñu def ko département moom ci boppam Kër Massar. Département boobu nag faaw ñu xool yan commune ñoom la ñuy boole ngir mu nekk département Kër Massar. Xam naa ne ay études am na, waaye dinañu continuer ci lu gaaw waxtaan ak maire yi, waxtaan ak population yi, waxtaan ak kilifa aada yi ak yu diine pour xool yan cohérence, yan commune ñooy mën a ànd ak commune bu Kër Massar ngir former le nouveau département de Kër Massar. Loolu nag buñ koy wax du rek créer département, waaye mooy xool wàllu sécurité bi nuñ koy doolelee ci wàllu ay commissariat, ci wàllu ay brigade de gendarmerie, nu ñu leen di doolelee ci wàllu kër dispensaire ak école yi, maanaam infrastructure sociale yi nga xam ne faaw ñu def ko ak tali yi ak assainissement bi. Loolu incha Allah bu dul yàgg danañ ko taxawal fii ci département bu bees bi ñu fas yéene def. Maa ngi wax vraiment di sant nag bu baax a baax gouvernement bi, ndax bi ma leen joxee ndigal boobu ba léegi, ministre de l'Intérieur, ministre de l'Eau et de l'Assainissement, tey dafa nekk ci yeneen i liggéey, ministre du Développement communautaire bu yor solidarité, équité sociale ak territoriale, ministre des Collectivités, tout le gouvernement ak ministre des Finances taxaw nañu, ministre de la Coopération ñoom it ak ministre yi nga xam ne fii la ñu dëkk, madame Assome Diatta, ministre du Commerce ak ministre de l'Environnement, ñoo ñëpp ay doomu Pikine lañu, ànd ak les autorités de la ville mais aussi autorités communes yi, rawatina maire bu Kër Massar ak maire bu Jaxaay. Ñoom ñëpp ku si ne sa wàll taxaw nga ngir apporter soutien ak solidarité, boole ko ak responsable politique yëpp, député yi, au conseil yi ak conseil économique. Donc yéen ñëpp ñu ngi leen di sant ci taxawaay boobu, di sant service yi, di leen xamal ne ñu ngi seen wet, ñoo bokk, ñoo far itam. Lépp lu ñu doon def danañ ko yokk ngir ngeen mën a am jàmm ak salaam. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaam.